Salaam wa rahmatullah barakatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyu ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi de tey jii dafay gàtt, ndax dafa am ñetti baat yoo xam ne ñetti baat yi lu mu mënul faj ci dundu doomu aadama amul. Muy xasbiya allahu wa ni'mal wakil, muy laa xawla wala quwwata illa billah alil azim, muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Xaaj Babacar, ñi nga xam ne ñooy def seen expérience di jarabu, ñooñu jarabu nañu ba gis ne nit ki amul soxla bu mu am ci àdduna, mu toog wéet bañ a wax ak kenn, jàpp njàpp lu sell, jublu xibla, teewlu boroomam, wax la xasbiya allah wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, 1000 yoon mu wax ko génn, te loolu taxoon mu wéet du faju. Charte bi mu am rek mooy danga koy def ci laab ba noppi, def ko ba mu jeex te doo wax benn doomu aadama, ndax yaa ngi concentré sa borom. Xaaj Babacar.
Oustaz Mor, jërëjëf.